Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yu tedd yi, rawatina sunu mbokk taalibe yi nuy bàyyi xel te di ñu seetaan, ñi ngi leen di nuyoo fii ci barab bu tedd bii di Daarul Moxti, ci résidence Mame Thierno Birahim, muy kër Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti. Bu ngeen gisee toogaay bii nag, ñu toog ci kanamu sang bu tedd bii di Cheikh Abdou Samad Mbacké, imaamu Daarul Moxti, moom Cheikh Mahamadou Awa Balla, xam ni am na ndigal lu tedd lu bàyyi ko ci sang bu tedd bi, lu ñu fas yéene jottali mbokk taalibe yi, rawatina mbokki Daarul Moxti ak li ko wër. Ndigal loolu nag mooy ndigalul Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, muy journée xasaayit bi nga xam ni sëriñ bi daf ko woote ngir foo ab taalibe bi nekk, foo ab jullit nekk, ñu maase ci jàng xasida ngir ñaanal réew mi, ñaanal itam xat-xat yi nga xam ni fi la réew mi nekk, sunu borom génne ko ci. Bis boobu nag ñu jàppoon ko àllarba 11 ci weeru août, ñu waroon koo dajee ca Touba. Ginnaaw bi nag, kenn ku ne xam na ni murit ndigal, ginnaaw bi sëriñ bi joxewaat ndigalul fu waay nekk, rawatina penc sëriñ Touba yi, ñu maase dundal ko fa na mu gën a sellee. Te kenn ku ne xam na ni bu ñu nee Daarul Moxti, dëkk la boo xam ni sëriñ Touba moo jox ndigal a Cheikh Ibrahima Fati, borom Daarul Moxti, ngir mu sanc dëkk bi. Kon ci penc sëriñ Touba yi gën a mag ci la bokk. Kon moo tax sëriñ bi nag fas yéene ànd ak Cheikh Mamadou Mountakha ci ndigal loolu nga xam ni moom la joxe ngir ñu defee ko ci penc sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. Loola waral ñi ngi toog ak Cheikh Abdou Samad Mbacké, imaamu Daarul Moxti, nga xam ni toogaayam bii mën nañoo wax ni ndigalul Cheikh Mouhamadoul Bachir moom borom Daarul Moxti la, waaye toogaayub Serigne Bassirou Abdoul Khoudous mi yore kàddu njaboot gi la, ndax ñoom ñëpp ñoo maasee jox ko kàddu gi. Li waral lool nag mooy njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit ak lépp loo xam ni dañu koy def ci dëkk bi, bu ñu ko doon tënk, dañu koy tënk rek ci diine yi lislaam, te moom la sëriñ bi dénk diine ji fii ci Daarul Moxti. Kon moo waral mu toog toogaay bu sell bi. Toogaay bi nag ñu ngi ko toog ak, mën naa wax ni, njabootu borom Daarul Moxti gépp, ndax ci wet gi sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëriñ Mbaye Ndiaye cëll lañu ciy gis, nga xam ne dana teewaaleel mboolem seexi borom Daarul Moxti yëpp ci jataay bi. Ci sunu wetu ndeyjoor, sëriñ Gana Messere Maxtaar moom Cheikh Mahamadul Moxtaar moom sëriñ Cheikh Awa Balla moom borom Daarul Moxti, mën naa représenté waale mboolem taalibe yi ak waa ahlu xasaayit, ni ko sëriñ bi waxee. Ci suñu wet ba léegi, sëriñ Abdou Khoudous Jenn mi nga xam ni moo topp ci njiitul Islaahu Daare ni, moom itam mi ngi toog, dana yëkkati kàddu yu am solo soññee jëmale ci bis boobu war a doon àllarba 11 ci weeru ut fii ci diwaanu Daarul Moxti. Kenn ku ne xam na ni ci woote bu njëkk ba, Daarul Moxti gépp dañoo waroon a fas yéene waaj ngir tàbbi ci dëkk bu sell ba di Touba. Nañu ko doon baaxoo tàbbee nag ci bu sëriñ Touba mosee woote, ci lépp lu mu sant borom Daaru Moxti mu man ca, noonu la ñu ko doon waajee. Bi ndigal dabaatee nag, te lu dul ndigal amut njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Moo tax ñu fas yéene dundal bisub sëriñ Touba Cheikh Amadou Bamba Xaadimu Rasul boobu. Dañuy jox kàddu gi sëriñ Gana Messere Maxtaar, di kenn ci njabootu ga Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Moxti, bokk ci ñi nga xam ne itam sëriñ bi teg na seen loxo ci liggéey bi nga xam ne mooy journée xasaayit bi, ci lu jëm ci wàllu coordonné. Waaye bi Daaru Moxti di woote nag, kenn ku ne xam na ni comme sëriñ bi nee na ko ñëpp dundale ci seeni penc, mu wane ni ci pencu borom Daaru Moxti la bokk. Kon moom lañuy jox kàddu gi mu indil ñu ay leeral ci li waral woote bi. Bu ñu noppee, incha Allah, sëriñ Abdou Khoudous Jenn ñëw. Bu ñu noppee, ñu jox Cheikh Abdou Samad Mbacké al imam mu yëkkati ay kàddu, mu doon kàddu sëriñ Basiru, doon kàddu njabootu borom Daaru Moxti gépp, nu waa ñu maase waajal bis ba, incha Allahu rabbi, àllarba 11 ci weeru ut, ñu maase teewlu sëriñ Gana Messere Maxtaar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko njabootu Serigne Touba gi yépp. Waaye di ko ñaanal Serigne Bachiru moom maam Thierno Ibrahima mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu borom daaru, suñ borom yàggal ko te wéral ko ba li mu yéenee liggéeyal way juróom bu baax borom Daaru Muxti mu àggale ko. Nuyu njabootu borom Daaru Muxti gépp, jaare ko ci turu sunu kilifa gu baax gi nu feggool, muy Cheikh Abdou Samad al imam moom sëñ Mouhamadou Awa Balla, di ñaan Yàlla sunu borom dëgëral ko te mottali ay yéeneem ak i jéegoom. Jataay bi di jataay boo xam ne it ci li muy jëm mooy ndigalu sëriñ bi nga xam ne dafa joxe ndigal ne bis boo xam ne nañ ci jàng alxuraan, jàng ci xasaayit, waaye yëkkati ko, nga xam ne jàngkati xasida yi, ñiy kuréel ak ñiy rajas te tey jàng-njàng mu sell la sëriñ bi wax ne nañ leen dajale, ñiy durus di durus, ñiy jàng di jàng, ñu berndeel leen. Ba mu ko waxee ba noppi it, moo jëkk a yëkkati addiyam dugal ko ci. Taalibe it am taxawaay bu toll ni ñoom it Fas yéene ko feelu ci loola, ñaan ko ngir mën caa bay seenu sas. Mu wax ne dañ ko yaatal ci penc Serigne Touba yëpp. Penc Serigne Touba nag, bu ñu ko waxee, Daarul Muxti mel ne penc jiituwu ko ca, ngir ka nga xam ne moom penc ma di Cheikh Ibrahima borom Daarul Muxti. Loolu moo waral ñoom it ñu fas yéene taxawal loolu ni ko sëriñ bi santaane ci ndigal ci bis boobu. Bu ñu ca yeggee ci àllarba ji, ñu saxal ko fii fi Daarul Muxti, defe ko ni ko sëñ bi bëggee nag, boole njàngum xasida ak bernde ngir defal sëriñ bi ak bëggam, ndax sëñ bi dafa wax ne nañ ko def dellu ci sëriñ bi, bu ko defee sunu borom mën a nangu yépp, mu mën a nekk ay njariñ. Kon loolu mooy teewaay bi ci woote bi nga xam ne dañu koy woote ci Daarul Muxti. Taalibe nag ndigal rek, ndax ki am yéene bëgg a def, sëriñ bi ne nañ ko yaatale fépp ci penc Serigne Touba yi. Kon fu ab taalibe nekk te pencum Serigne Touba nekk fa, bérébu Serigne Touba nekk fa, ma des na ko faa dundale. Loolu nag defe naa bu ñu cay wone misaal it, kenn waru caa jiitu Daarul Muxti, ndax Serigne Touba moo waxoon ne lam yu xaalif nii, lam yu faarix nii, mësta juuyoog man, mësta tàggoog man. Kon lu sëñ bi joxañ rek ca la maam Thierno di nekk. Moo waral njabootu borom daaru gépp ànd fas yéene saxal ndigal loolu nga xam ne moom la sëñ Mouhamadul Mountakha woote. Ñu ñaan Yàlla nag mu kàttanal nu ban defe ko ni ko sëñ bi bëggee, ndax bu ko amee ni mu ko bëggee rek, noonu liñ bëgg lépp danañ ko am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Ibrahima Fati. Mbokki jullit yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu ñëpp, ñi ngi yëkkati suñ kàddu ci turu fédération Islaahu Daarayni bu Maam Thierno Birahim. Fédération Islaahu Daarayni daayira la boo xam ne, wala kuréel la goo xam ne yitteem yëpp mooy daw ci service su Cheikh Ibrahima Fati. Ginnaaw bi nu jotee ndigal nag ci Serigne Bassirou Anta Niang, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéenee liggéeyal Cheikh Ibra Fati mu amee ko nam ko bëggee, amee ko nu kawee njortam, tam ànd ak ñun ñu fekk ko ñun ñëpp. Ginnaaw bi nu amee ndigalam, jaaree ko ci Serigne Abdou Samad mii moom sëñ Mouhamadou Awa Balla, moom it ni ñu ñaanalee Serigne Bassirou Anta Niang noonu lañ koy ñaanale mu yàgg fi lool te wér. Képp koo xam ne am nga pas-pasu liggéeyal Cheikh Ibra Fati, wala am nga fa pas-pasu liggéeyal Serigne Touba, tan boole la ak Serigne Abdou Samad, xamal ne boo demul ci yow la. Kon nag ñun ñëpp fas yéene na ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Sunu xel dal na, sunu xol sedd na ci boole gi nu sëriñ bi boole ak yow. Ndigal lii nag, Serigne Bassirou Anta Niang dafa wax ne dafa bëgg ni ko Serigne Mountakha bëggee, ni ko Serigne Mountakha waxe, ñu defe ko noonu te defe ko nu kawe njort. Ndax Cheikh Ibrahima Fati kat kenn mësu koo man wala kenn mësu koo dab ca kanamu sëriñ bi, kenn mësu koo dab ci liggéeyub sëriñ bi. Daf daan wax ne lu mu ma sant danaa ko def, lu mu bëgg dana am, lu mu ma sant danaa ko def. Kon nag pas-pas boobu ak taalibe boobu ba léegi moo fi nekk. Waa daaru gépp waajoon nañ waaj gu wér goo xam ne li ñu bëggoon mooy wut benn barab ca Touba, képp ku jógee Daaru Musti boo egsee nga dal fa. Ñu waaj waajtaay wu yéeme woo xam ne jàppoon nañ ne bu fekkee dana am ñu des ci dëkk bi du bëri. Waaye nag ndigal moom, ab taalibe amul lu dul ndigal. Ndigal nag dab nañu. Sëriñ Bassirou Anta Niang wax na ne ñun ñëpp nan maase jëfe ndigalu sëriñ bi, mooy waajal ko bu àllarba. Képp koo xamante ne si julli nga fajar ba pare, na ñun ñëpp nan daje ci penc mi waajal bis bi ni ko sëriñ bi bëggee, tam ànd ak dal ak yar ak ay teggin ak sellal, ndax xasida Sëriñ Tuubaa yi moom ak sell rek la laaj. Li mu cay soññewaat it mooy képp koo xamante ne si yaa ngi ñëw te mën a indaale ay bernde, na nga ko waaj indaale ko, ndax loola sëriñ bi da ko caa boole. Képp koo xamante ne si xëy na yaa ngi beneen barab te di dégg te aju ci Daarul Muxti, wala nga di taalibe wala nga bëgg lu baax te mën a defar ay bernde, na nga ko defar indi ko ci penc mi, teg ko ci loxol Islaahu Daara bi. Terewul nag daayira bi moom dana taxaw taxawaay bu wér boo xam ne bëgg na ne képp ku fa ñëw doo xiif doo mar. Loolu moom sunu taxawaay la boo xamante ne si fas yéene nañ ko ni ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko noonu. Kon nag ñi ngi soññi bépp daayira, kuréelu daayira boo xam ne yaa ngi woon nekk ci dëkk bi, wala képp kuréelu xasida boo xam ne yaa ngi woon ci dëkk bi daan yëkkati xasida wala nga koy durus, ba ci ñi nga xam ne dañuy rajas, ni ko sëriñ Gana waxee rek, noonu la ko sëriñ bi bëggee. Képp koo xam ne bis ba daal ni na saf sap ak xasida, te ñëpp ñu am yéene nag, waxuma la solution ci biir réew mi, Waaye solution ci adduna bi, jàpp nañ ne xasida Sëriñ Tuubaa yi moo ko mën a indi. Kon nag ñun ñëpp nañ am yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu te teewloo ko te ñaan jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi, Yàlla suñu Borom saafara ko. Ba képp daara alxuraan boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, ndax daara yëpp am nañu kuréelu xasida yi ci ëpp am nañ ko. Daara yëpp kenn ku ci nekk bis boobee daal nañ jàpp ne lépp lu dul farata war nañ koo mën a bàyyi ñëw ci wooteeb Sëriñ Muntaxa bi. Nañ am yëg-yëg boobu ak pas-pas boobu, fas yéene jaayante nag le 11 août boobu, yitte ju waay mën a am te du farata dëgg-dëgg, war nga koo mën a bàyyi, ñun ñëpp ñu daje ci penc bi. Kon nag loolu mooy ndigal li nga xam ne bàyyi ko na ci Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ, ñëw ci Sëriñ Abdou Samad. Ñun waa Islaahu Daara yi ñu fas yéene taxawu ko. Taxawaay gi ak mbooloo nag fu ñu daje mënul ñàkk organisation rek, waaye sëriñ bi ñëpp la woo. Ñu képp ku ñëwit na nga jàpp ne organisation ba ca nga bokk. Kenn ku nekk na organiser boppam laataa muy ñëw. Moom ñëw ci ak dal ak yar ak i teggin ak taalibe te am pas-pasu njàng mu sell moo xamante ne ni ko sëriñ bi bëggee daal ñu amee ko nu kawe suñ jot. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan nag ñu àgg ca te benn jafe-jafe bañ a am. Jamono jii nag ñun ñëpp xam nañ ne am na mbas mu am ci àdduna bi, ba képp ku fay ñëw, mesure barrière yi nga xam ne moom la kër docteur joxe, ñu sàmmonteeg moom. Képp kuy ñëw na nga yor masque, na nga yor sel, te la nga xam ne moom mooy li nga xam ne moom la wax, moom lañ wax ne ku ko def mucc ca. Yàlla, ñu ngi ñaan képp koo xamante ne si yaa ngi ñëw nga sàmmonteeg mesure barrière yooyu. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te nañ fa nekk ba ni ko sëriñ bi bëgg ñu amee ko noonu, yenn fa ba takkusaan, ba sëriñ bi jox yeewi ñu, ñu soog di dem. Kon nag daal woote baa ngi noonu, ñu ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, ñoo ngi nuyu mbokki taalib yëpp, ñoo ngi ndokkeel ñëpp, ñaan ñëpp jàmm. Ci turu Sëñ Basiru bi toogal borom daaru tey, moo jox ndigal ma ñëw fii ànd ak daara Islaahu Daarayni, jot ay kàddoom ak ndigalam. Ñun ñëpp dégg nañu fan yi li sëñ bi jote woon Sëñ Tuubaa Muhammadu Muntaxa ci njàngum xasida. Ñu jàppoon ne ñëpp dañuy dem Tuubaa daje fa. Ñoom ñii sax daal waajoon nañ ba tàggoo ba bëgg a dem, suñu dox na ñëw fu ñu dem. Waaye ñun ñu baax ñi dañu xam mbir, ñu taq di kàttanu doomu aadama mën-mënam ak yërmande ci nit ñi. Suñu xam ne bàyyi noonu, seen yëpp dañ dem, mën a dem ak mu dem. Te jamono toll naqari, jafe-jafe yoo xam ne pour nga jógee fa nga jógee ak foo may nekk dem Tuubaa daal metti lool. Te bu ñu seetee ne fi ne Tuubaa rek am réew la, dafa dem ci daayira, dafa ci kuréel, dafa ci waa Hizbut Tarqiyyah, dafa ci ay daara. Bu dem ci dëkk ba rek mu fees, dëkk ba fees. Kon bu leen dëkk jógee fa dem foofu dana defar bopp. Teg ko ci yoon daa jafe. Te mbir mu nekk sell sell da ci am solo. Loolu moo tax sëñ bi seetaat loolu, yërmandeem, xolam bu yaatu. Def jàpp na ci mboolem taalibe yi. Kenn ku nekk fa nga nekk, nga def ko fa. Yàlla ngi fekk. Yàlla ngi dégg, Yàlla nga gis. Leen di sewet. Loo def su baax jël ko. Nag rang-rang bi, kër gi, mété bi, loolu bëgg sëñ bi teggal la taalibe yëpp. Nga xam ne ku ne fa nga ne, da nga toog def ko foofu. Yàlla gis na, Yàlla dégg na. Loolu sëñ bi jox ndigal waa dëkk bi ñëpp, waa ñu aju borom daa ci. Kenn ku nekk fa nga ne, def ko fa. Jox na waa Islaahu Daara ñu taxaw ko. Waa Larba fii ci mbaar bi. Dañ ko organisé, dañ déggoo, dañ def ay waxtaan balaa bis baa ñëw. Lii day am sax waxtu ne leen nit Yàlla yi. Ma dama leen jàpp comme service météo. Da nga toog météo ne bis sàngam, heure sàngam, ngelaw lu bari dana ñëw. Barab sàngam lay jaar. Nangam vitesse lay daw. Waaye lam ci teg mooy kenn ku nekk la nga am te woyof nga ko jël daw. La nga mën yóbbu nga def ko fa mu yàqu. Sëriñ si nag dañoo wutal service météo. Ñoom dañuy xam li ñu baggal, xam la koy fekk. Gannaaw ñu ñëw wax seen borom lii ñëw kat parce que lii ñëw bu bett la. Mu ñuy def wala lay bañ a am wala bu ñuy amee woyof. Bu leen denc fa nangam nangam. Suñu joxe ndigal nañ def nangam.
Loolu mooy seen taxawaay ci réew mi. Loolu la seen taxawaay doxal. Te lii ñu koy def muy xasida. Maanaam ab taal bu tëë tàkk, yoon da nga koy taal, da nga koy taal. At yu bare ngi nii, saa bu dara xewee, si mbir day joxe ndigal na nañ wàcce kaamil, nañ jox ay sarax, nañ jox ay bernde, waaye teewul yi dana tar. Yàlla yi buntam dafa bari. Boo fëggee fii mu tëbb, fëggal feneen. Bunt bi suñu doon ñu ko fëgg, maanaam bu ñu ko ubbee, Yàlla na salaamaaleykum. Ne bisimilah. Kon li tax suñu doon ndigal nañ jàng xasida. Te it nit yaa rek lay bëgg. Xëcc li mu bëgg ak jañ li ragal. Te loolu si du ko doxoon ci xasida yi. Lépp loo ragal bëgg mu dàqu, xasida mën na ko daj joxe. Lépp loo bëgg mu ñëw tegu sa loxo, si xasida mën na ko indi. Waaw, yow suñu xët yi man ahbadillah bi xëy na xalwatin way fi ko loolu la. Sama bind, Sëñ Tuubaa, sama bind. Xam nga li nit bëgg ak ci Yàlla mu ci gën a jafe. Sëñ Tuubaa sama xasida dafay àggale nit ci Yàlla te lu gaaw. Te lu bu yàggee du xool. Bu nekk nit day bëgg ci borom, def ci borom kilifa. Ne ko daa bëgg àgg suñu borom, nga àgg suñu borom. Day jox ko turu Yàlla, day jox ko wër nangam yoon par bis. Nga bëgg lekk sangam, nangam doo sol, nangam doo toog. Mën ngaa ci turu ko liggéey di liggéey ba xëy faatu, te dox nga àgg foofu, dox nga àgg suñu borom. Suñu borom dafa yeex, dafa sonn, mu xasida. Yow sol xatti man ahabba bi xëy xelwatin wekk loolu la. Te li gaaw gën a àggal nit ci Yàlla mooy tàgg ko mu tox. Fi mu ne képp kuy jàng xasida, daa boo dox si mu tox. Duñ gis mukk def ko xasida fo. Duñ ko def, duñ ko def, ba duñ ko def. Ba Sénégal di Sénégal léegi, du ñu dem fenn fu ñuy foye, fu ñuy football, wala ñu làmb, fu ñuy bëree, fekk ko jàng xasida. Fu ñuy tudd bisu fowukaay. Kon loolu maanaam am ci Yàlla boobu tàmbali. Fi mu ne loolu xasida loolu la ci doomu aadama. Kon ku bëgg am ci Yàlla, mooy li ñu gën a bëgg, xasida yi gën a gaaw. La ci des mooy jañ la ragal. La ci des mooy jañ la ragal. Waaw, te loolu xasida koy def. Kitaabati tubashiru mushafa min iblis tafuuqu min ifaa. Kitaabati tubashiru mushafa min iblis tafuuqu min ifaa. Yonent bi alayhi salaam dafa amoon naqar ci melokaan jullit mel. Li mu daj ba teg ñu ci moom, dafa la dem rek lépp ci saa. Ku fekk dëkk boobu mu fekk ñu xeex, loolu jullit la. Ku fekk ñu rey, loolu jullit la. Ñoo reyante, ñoo xeex. Dañu war a góorgóorlu, dañu war a jàmmoo, dañu war a dugalante am ci ñoom. Loolu dafa am naqar ci Yonent bi alayhi salaam. Waaye Sëñ Tuubaa ne fa la tàng rek, bu léegi sama xasida dara rek. Kon xasida Sëñ Tuubaa day dugal mbégte ci xolu Yonent bi alayhi salaam. Loolu dara war ko. Ñaari baat dafay dàq Iblis. Te lépp lu ñuy dàq Iblis moo ci gën a naqaree wax, moo ci ëpp doole. Waaw. Daf ne boo taxawoon tey, yor kën, yor gën xasida, xasida Iblis taxaw, mu ne ko, ma téye la kën gi, am na jàpp xasida moo ci gën a bëgg, mu ne la téye ma ko. Kon kënum loolu gën a ñeme ci xasida Sëñ Tuubaa. Te li lépp Iblis yaram. Kon lépp lu ñu ragal ci àdduna, xasida mën na ko dàq. Lépp lu ñu bëgg ci àdduna, xasida mën na ko indi. Kon lii moo tax suñu tànn xasida, nañ ko def. Nañ ko def te sellal ko. Ba ne ñu bëgg dañ ko am. Saa bu suñ am lu bëgg, loolu lu bëgg. Kon benn sikki sàkk ci. Waaw, dañ fexe suñ bëgg rek. Kon du ko ñëpp waajal. Te kenn ku nekk fa nga ne ko suñ bëgg te def ko rek. Ak taalib bi sax ci ndigal. Rawatina wàkk Maam Cerno Ibrahima. Ne woon na bu ma si tubaab na ko def. Suñ tubaab na ko def. Kon li si tubaab wax, muy suñu taxam def nañ ko def. Kenn ku nekk fa nga nekk na ko def. Te am ceeg sell. Te lii nga xam ne moo tax ñu koy jàpp, ñu fas ko ci, mooy mbas mii ci réew mi, suñu borom jële ko fi. Mooy nawet bi ñu tàmbali, suñu àggal ko te muuroo, mu am ak jàmm. Mooy jàmm sax ci réew mi, te am sa sax, jàmm am na fi, waaye dafa sax. Lii yëpp képp moo tax suñu da ko woote. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ci soñ ñëpp, na ñëpp sax ci ndigal ci ko suñ bi bëggee. Ni ko suñ bi waxee, ñoo ko suñu daa waxee, dañ defe noonu. Yaakaar bu defee li bëgg rek, ñu liñ bëgg dañ ko am. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.